Ami nee na du la seetaan nga fi ñaaw. Wax na ko télé, wax na ko rajo. Kuy ñaareel jógal jaay. Nee leen kuy ñaareel jógal jaay. Nee leen kuy ñaareel jógal jaay. Nee leen réew mi ñaareel yee ko moom. Réew mi ñaareel yee, kuy ñaareel jógal jaay. Ami daal.
Jarmay lenge njulo manjay. Jarmay lenge njulo manjay. Jarmay lenge njulo manjay. Nawo naw nawo ri ndomba. Nawo naw naw.
Kon da ngay nelaw.
Sonia.
Kon yow am nga temps nelaw, Abdou Saliou, da nga neex.
Lan la, lu xew?
Abdou Saliou, démb ñaata appel lañ la woo, ñëwoo?
Écoute, je...
Abdou Saliou, Sofia bu la woowee da nga war a wuyu. À tout moment dara mën na ko dal. Kër goo xamante ne amul benn góor, Ousmane nekku fa, man nekkuma fa woon. Abdou Saliou, Sofia.
Mais
Non, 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 tu n'as rien à dire. Ab Sofia kese si biir kër gi. Sa jabar woo la, dama feebar. La moindre des choses. Bu fekkee amoo temps ñëw sax, woote waat sa téléphone. Au contraire, Abdou Saliou, yow amoo lu, yow bu ñu la waxee waxal, lan ngay wax?
la moindre des choses.
Léegi waxal, yow lan ngay wax? Abdou Saliou, xam lan laa la bëgg a xamal. Dangaa yor jabar, yor ñaar beneen jabar. Sa jabar dafa ëmb. Moom kese si kër ga. Man aw ma temps, aw ma benn temps de surveiller kenn jabaram. Nekkuma fa, Ousmane nekku fa, sa jabar la. Bu la woowee téléphone yow da nga ko war a wuyu.
Écoute, je t'explique.
Amul loo expliquer. Li nga def nag dafa ñaaw. En tant que sa jabar, moom bu sa doom. Damaa feebar, même bu fekkoon ay caprice sax da nga ko si war a fekk si. Mais ku leen damaa feebar nga ñëw, c'est la moindre des choses. Li nga def nag ñaaw na trop.
Soxna si, soxna si. Pardon. Ça va, soxna si?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, cool.
Dafa mel ni xàmmee naa la.
Ah bon, kon de gañe nga ma. Fa ma xàmmee?
Dafa mel ni miin nga si statut yu Julio bi de. Taf nga ci sax.
Loolu c'est normal. Mu si feesee rek moom lu logique la.
Yow neex nga de.
Maay lan?
Man maay Nabou moom ki muy wër suba ba ngoon man la.
Donc c'est toi Nabou?
Maa ngi nii de.
Son ex.
Ex kooku man lay wër.
Xanaa paa bi dafa bàyyi?
Paa boobu beneen loolu la. Daay daa dangaa neex. Kooku noonu bu fekkee nag ne daf la nopp, bëggu la, bëggaalew la, man lay wër ba fajar jot mu dem tëddi nelaw.
Sama ex paa. Kon yow da nga réer de, yeewoo goo de. Julio ngay wax. Eh, xool ma. Matin, midi, soir, sama wet lay nekk.
Kon dose bi mu lay jox baaxul ndax dangaa nelaw.
Kon yow wéroo de.
Non, non, arrête.
Ak fi réew mi toll nii, yow nga ne da ngay xuloo Julio ndax kan man?
Kooku li mu soxla maa koy jox te bu ko amul la koy wëri ji.
D'accord naa.
Yow dose bi mu lay jox moo la réer. Da ngay nelaw ba ngoon.
Xam nga Léegi nii da ngeen dama neex, mais yow yaa neex.
yeewu defe ne yaa ngi ak moom.
Xam lu tax ma ne da nga neex? Ba nga xoolee lu mel ni Julio ne ko fi ñukk, yàkkamti yàkkamti sa laay nga da nga dem. Déglu ma ba ma pare. Quand je te parle, tu te tais. Parce que da nga audacieux yow. Yow audacieux mënul weesu ma ne dama la romb di avancer, dox sama dox, nga ne danga ma interpréter, ma nga danga ma ay Julio. Kooku may ndeyam, may baayam, man mi maa ko yóbbu ax. Kon dama bëgg nga régler, boo amee looy régler nag yaa Julio, nga dem wari ji ko, mais pas man, du ma sama rob.
Waa déggal loolu.
Eh.
Man xul damaa defoon ne ku ne la may jëndee ci àdduna bu la tubaab bu rëcc. Te tubaab bu amee rab nga di naka te lii la may jëndee. Attends, yow réglel ki la jàngal aayul de.
Dégg naa géej Dinaa wax de, xam nga tax dinaa wax.
bul wax, bul wax. Bu saf sàpp bi foo nekk moom mi muy wër.
Dugg ci mbeex mi génn.
Waaye kii ça Va. Borom ñaari maam Fandoy. Famboy rek nga daara sax ak Fandoy mu jël alam sa nga da ngay xëccoo leen.
Kon wéeroo borom maam jaraaf ngay waxal de.
Dama lay xamal benn mbir, que ça soit la première et la dernière fois ma di la romb nga ne danga may woo. Un. Deuxièmement, boo amee looy réglé yàqul yow nga dem lijjanti ji ko. Bu dee nag sa paa bi da laa boole nga ne da ngay delluwaat si booy bi, yàq nga ko, yàq du yàq booy bi mag yow.
Doo dëggal tuuti.
Ah bon entendeur. Ah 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 ah.
Taxawal ma wax li may xool.
Xëcc yére.
Awal dëggoo nga laajaat ko parole leer nañ ndax déggoo lim la jàngal.
Xaaral man
xul moomu ngay wax noonu. Mbeex mi laay dugg am sax sax génn jox ko li mu moom mu may wër ba guddi jot dem tëdd nelaw. Dose bi mu la jox moo baaxul. Bu fekkee da ngay nelaw dindil sa lii nga xool.
Avec plaisir ma puce.
Waaw kay. Yaa ngi may gis bu baax. Doo ma gis moo tax. Xul moom moo demee nga laaj ko kan mooy Nabou ak kan lay wër ba fajar jot mu dem tëdd nelaw. Dangaa réere mbir nag. Boo demee bu baax man lay wër xelam mi mënoo koo raxas bu dugal ko ci. Déggoo lim la jàngal baaxul. Ayca.
Oui ma mais boo ko dee wër fekk ko sama kër dégg nga. Waa kii xam na boppam. Mais je suis dama choqué si waay. Yaayee ñu naan laa Nabou xamuma mais di nga xam de quoi je suis capable.
Xëri xëri mais xëri xanaa déggoo woote bi. Kay toog kay toog nijaay tey bul jaru ko. Dañ ma woo léegi Sofia moo feebar depuis dem ci guddi yëguma ko.
Waaw madame Ami feebar.
Madame Ami dafa feebar mais lii kii dafa ëmb yow tamit. Ah waaw. Gérel ma rek loolu du.
Nijaay bi Saliou.
Wuyu ma xoolal gérel ma loolu.
Waaw. Fu ma koy lijjantee tey jii nag moom. Madame Ami feebar na mu ngay dem xooli ji Sofia. Man nag man kër gi man téemaa bàyyi. Waaye sama bàyyi saa salaire bi yow ma xaaral xaaral ma dem xool comme que nee naa xool kay naa xool rek.
Yaa ngi tëdd ba tey Abdou Fall de laa demoon. Wuy man naan sax man sonn yabaate. Abdou Sall ku yabaate la noo def.
Ça va.
Tane nga. Wéetoon nga de. Abdou Sall yabaate na. Abdou Sall maa ngi ko fekk mu toog si dugg saar nee na day nelaw. Yow sa jëkkër ji moom nit la wala lan la. Waaru naa man. Ah da nga egg si.
Mais lan la? Kii lan moo ko dal? Lu xew? Ñu ko yóbbu hôpital lan la wax moo ko dal? Sonia xanaa nit ku ñëw di wax ak yow nga mën.
Sa jabar a ngi nii de.
Ba lan la?
Soo ñëwul noo xamee lan moo ma def.
Écoute, je t'explique. Kii ñëw na kër ga may ma sax fu ma expliquer. Hier nuit bi may woo j'étais avec Ami ñun ñaar ñoo nekkoon man ak moom.
Nekk am moo tax ma woo la feebar ñëw.
Da nga may déglu. May bi ma woowee may teg téléphone bi di jug di changer pour ut yére bu ma sol pour ñëw ci la tëj néeg bi ne du ma génn kër gi. Ma wax mu insister ci lañ jàppante man ak moom ni ma koy buuxee pour jël caaba ci la bopp bi dal ci kiiwu lal bi. Boppam bi daal toj moom tamit je suis obligé ma yóbbu ko hôpital pour ak xool lan moo ko dal. Actuellement bi ma ñëw ma ko bàyyi ñu bandal ko bopp bi loolu donc moo tax ñëw ma fi.
Pourtant bi ngay yóbbu hôpital Ami hôpital man tam maa ngi soxla ko ma yóbbu hôpital donc yóbbu Ami hôpital moo la gën a yóbbu ma man hôpital.
Mais du loolu. Ami moo bañ tëj néeg bi loolu mënuma ci dara.
Baax.
Désolé lu ñu la wax.
Damaa dem ñu consulter ma rek di bàyyi ma.
Xam nga yow boo ma déglu woon lii yëpp du ci am parce que mënoo mayoo ma sax fu ma lay expliquer.
Ah man ngay waxal.
Mais yow laay waxal kay. Yow Ami moo tëj buntu néeg bi ne du ma génn. Xanaa la moindre des choses boo ñëwee ci kër nit di ko wax sax nga may ko mu expliquer wu. Mais comment tu te sens?
Ça va.
C'est sûr.
Chaque jour Ami. La fameuse Ami.
Jarmay lenge njulo manjay Jarmay lenge njulo manjay May lenge njulo manjay nawo naaw na wari ndomba nawo naaw na wari ndomba.
Xëri Ami moom nelaw mi yàgg na de. Yëg naa ci ko, maa ngi ko fekk mi ngi nelaw nelaw yu metti.
Man de bi ñu fi bàyyee, jox naa ko lekk, lekkul, jox naa ko naan, naanul. Man daal man jaaxle naa daal, man xawma lii lan la.
Yow si diggante bi yeewul sax.
Ah, man daal yéegi si kaw laal naa ko, mu yëkkati boppam, ma jox ko mu lekk, mu ne suur na, ma jox ko mu naan, mu yëngal bopp bi, nangul wax wax sax defu ko. Man ma yaakaar ne sax daa mujjee dëdd fa yàllaaw.
Non, dëdduwul, piqûre yi ñu ko piqûre hôpital la, piqûre yi moo koy nelaw loo noonu.
Ah, mujjee Abdou Sall, loolu yëpp xew na fi.
Waaw, xew na fi kay.
Ah, man de man xam nga man damaa xaju si gàcce. Man moom gàcce moom daf may feebarloo moom, bu jëree ma dee sax damay dee. Waaye kii nijaay Abdou Saliou, man jaar naa si sëy te lii fi xew nii lépp démb maa ngi dégg ay coow si kaw, xaw ma lan la nag, ndax bëgguma faa dugg, li ma fi daloon dalaat ma fi, moo tax ma toog rek jàpp sama bopp. Waaye man da damaa bokk si famille bi. Ah, bu ma ñëwee ba léegi danga maa jàppee comme rek joo bokkal ndey ak baay wala sa jarbaat sax lay wax. Ah, waxoo ma fi lu ma métti bu dul jour boobu, waxoo ma ko fi, defoo ma ko fi tamit, du dëgg. Waaye su ma gisee leen loo xamante ne xaw naa lëmbaaje sama xel mi, dama lay laaj ba xam lan moo xew, ndax ma dem ami kat ba ma yégee si kaw maa ngi ko gis fii yem néewi ñu defal ko loolu, ñu defal ñu seen bopp yi toj, xawma bandaas la tudd xawma. Ah, ma jaaxle te mënuma kaa laaj ndax moo ngi nelaw. Ma ne xaaral ba nga ñëw bu pare ma laaj la ba xam.
Li nga wax dëgg la de, waaye li fi jotoon a xew loolu c'est du passé. Yow comme ni nga ko waxee sa biir wax rek, tu fais partie de la famille maintenant. Ay démb dañu am accrochage bu ndaw man ak moom ci biir néeg bi.
Lu accrochage?
Maanaam dañ doon jàppante.
Yéen ñaar?
Waaw, mais du dara, loolu dong la. Yéen a yeewoo ak jàmm rek nga defal ko lu mu lekk pour mu lekk daal, parce que nii moom wax dëgg Yàlla sama xel dalul dara.
Ah, surtout yaa Abdou Saliou, sa xel mënta dal nag, sa xel moom mënta dal. Yow madame Ami, yow man mii sax maa ëpp madame Ami. Madame Ami yow xajoo si moom. Madame Ami dóor nga ko benn dóor rek, ngullu rek mooy dee na.
Non, dóoru ma ko de. Ah, non, dóoru ma ko.
Bopp bi kon lu ko toj?
Dafa kii rek, xam naa kii la, rab yi la.
Ah, réew mi daa toj, lu xew ñu jiñ ko Yàlla ak rab dañoo sonn, Yàlla ak rab ak seytaane ñetti ñoonu sonn nañ lool. Ah, lu xew kat ñoom lañ koy jiiñ. Waaye nijaay Abdou Saliou, gis nga nit boo demee ba dugg si néegu sëy day am yu bari yoo xamante ne danga koy maytu. Sa soxna bëgg na la ba bëggaale ma si man mi nga xamante ne du ma dara dara dara, ab simple mbindaan dong laa, noonu la ma bëggee, di ma jàppale, lu ma soxla mu jox ma. Waaye tey jii bu ngeen amee dagg-dagg si kaw, woo ko ngeen waxtaan. Madame Ami dëgërul bopp, waaye boo ko fi jàppee dóor ko fi wala nga def ko fi dara mu dee fa yàllaaw fii, ñaanalu ma ko Yàlla. Waaye yow la ñuy jàpp sab liggéey si yàqu, ñu jël la yóbbu la si kaso bi, ndax nee na Ndakaaru kii ñu fi door jigéen, te loolu moo war a am fépp sax. Ah, jigéen boo ko yoree yenn yi métti yi sax waroo ko di ko def, ndaxte yow góor nga, te góor Yàlla da kaa mooñaale mu am doole. Ñun ñii danoo suñu làmmiñ a rëy rek, waaye bëriwul doole. Moo ngi nii tëdd nag, lii yaa ngi nii toog fii jaaxle, lan moo ko fi jar? Yaa ngi xalaat ndax bopp bi mën naa tourner wala xel mi tourner wala dara di ko metti. Ah, maa ngi jéggalu de, waaye daal di bàyyi xel de bu baax moom.
Waaw, baax na, incha Allah li nga wax dégg nañ ko, dinañ ci bàyyi xel, mais bu yeewoo nga defaral ko mu lekk waaye.
Ah, bu ko nangoo kay.
Non, dina nangu incha Allah.
Man maa ngi jóg delluwaat fii.
Waaw, baax na, ci kanam. Waa, jaaral ci kaw nga xool ko, dégg nga.
Waaw.
Ah baby, naka mu?
Ak seen sax.
Sànq ba tey yaa ngi may nuyu, ma ne la nuyoo ma. Bu ma la woowee dama la soxla.
Moom mais lan la?
Julio.
Yee.
Yëpp ma mënul weesu sa affaire boobu may dox mu may interpréter si mbedd.
Affaire ban?
Nabou.
Nabou man?
Ñaar Nabou nga xam.
Benn Nabou laa xam.
Waaw, kon Nabou boobu laay wax.
Non, boo waxee dafa interpréter ci mbedd, man daf may jaaxal quoi.
Maa jóge fii di dem kër Abdou Salim. Taseeg moom mu taxawloo ma, ma taxaw yaakaar ni sa mbokk la wala je sais pas ku ma xam affaire yooyu noonu.
Mais Nabou fan la la xamee?
Sa statut. Li ma gën a choqué mooy Nabou nakate yow yaa ngi yor numéro, mi ngi yor sa numéro kon.
Mais yoon ni ma Nabou dafa tax ma génn ak Nabou.
Wóoruma de.
Yoon ni ma Nabou dafa tax ma génn ak Nabou. Gën li ma la wax yow gëmoo ma.
Maa la woo, dag may déglu ma wax.
Waxal.
Su ma la waxee amul ma métti ak aw ma déception, wax ma la lu am.
Non, déception gaaw na de.
Bien sûr, parce que yow bu ma la waxee da nga naan Nabou gëj naa ko dégg, di gisatuma ko, déggatuma.
Mais déggantew ñu.
Lan lay xool say statut?
Waaw, mais waru xool sama statut. Génnuma ak moom.
Nee na yaa koy daaneel. Genre kon yow da nga ma def benn pion boo xamante ne parce que Nabou teg na la, après nga ñëw jéem a xool foo kiiwee, bu kiiwaatee nga kiiwaat. Dëgg la kay. Waaye xool ma, xool ma. Eh, du ma pion kenn.
Non, man Sonia, li nga wax daf ma dépassé. Daf ma dépassé quoi. Yow Nabou moo war a tax nga war a taxaw di wax ak man nii mel ni Nabou dafay ne ba léegi. Mais Nabou lan la am ci man? Mais Nabou amul dara ci man. Yow muy gis sa état di mer sax, xanaa loolu daf laa war a neex. Non, non, du nii nga war a waxee. Problème bu nekk waa dañuy waxtaan rek. Ay déception ay yooyu yëpp waru xaj sama diggante ndax déception amu fi. Lii waxtaan la rek. Est-ce que comprendre? Tey Nabou moo la attaqué si, tey lay mujjee attaqué ci moom. Te su ma jógee fi ci yow, ci moom laa jëm. Nabou da lay bàyyi, dëggu ma rek. Daf lay bàyyi tout tranquille ndax du yàgg moom. Man ak moom nekkatuñu. Yoonam nekku sama relation ak yow. Est-ce que may dégg? Man nag du ma wàcc ba pare di lekkaat. Nabou dootul ma ak moom te li ma la wax loolu moo nekk. Boo foo mënti dem loolu ngay gis. La ma bëgg nag samay wax nga koy gëm bi mooy deux fois ma la koy wax chaque jour su ma la waxee benn nga teg ci dara. Mais loolu mënul ñàkk. Maa ngi moom da doon génn, génnatuñu, mais c'est normal mu gis la fiir. C'est normal mu gis la fiir Sonia. Man nag Sonia li ma mën ne maa ngi koy def, mais lan nga bëgg? Maa ngi lay guddil, maa ngi lay bëccëgal, mais tamit lan moo des Sonia da nga may wax tamit.
C'est juste que man xam nga lan la, ku ma yeb laay bañ.
Non, yebel du fi am. Man dinaa ko gérer, man wax naa ko gérer, dinaa ko gérer.
Bilaay man bëgguma ñu am benn problème.
Ah mais déedéet, su ma ñëwee tamit nga engrais ma nii, man damay affolé quoi, damay jànnaxee.
Lu la bett da lay mën nan lay doxee mu may taxawloo si ay mbedd.
Dootu la taxawloo si mbedd. Moom du alkaati sax ba ne day dóore. Nabou noppi naa taxawate yow ci mbedd. Man maa la ko wax te na nga takk loolu téere. Seen kër laa koy fekk wala fu ma dee ak moom dinaa ko cëfaay, maa gën a dof fuuf. Yaa may dégg? Yoon na bu mu la metti, man dinaa ko gérer. Ah xool ma tamit, man yow laa bëgg. Ah wes cuulo.
Papa.
Ah yow laa bëgg na yow tamit. Non non, bul waxee man nii, xam nga tamit fiir mënul ñàkk. Wala di ma mel nag loolu dina jeex incha Allah, dégg nga.
D'accord.
Maa ngi dem.
Man dama poussé waale la.
Da nga poussé tey.
Ma lay gunge.
Loolu de dina ma neex. Ah yaa ngi def soxna li nga soxla dafa.
Mais dafa tàng.
Non, tey moom da ngaa génn moom fu nooy nga génn moom. Yaa xam tàngaay de. Ah
Tàngaay bi dafa ko bëgg a kii.
Non, saa yi moom mooy loolu. Saa yi moom boo da nga laal. Oh, doom yaay.
Welfare.
Waaw, bis.
Julio.
Naka mu lu bees?
Nice ni.
Yow kañ nga fi?
Waaye bon, def naa fi un mois.
Naka ma
Naka
naka mu nag?
Mais nag yow too dem nànk rek.
Ñaa.
Kon xam nga kii?
Naka mu xam naa ko bu baax. Naka mu nag?
C'est booy kii sama bro la booy.
Ndeysaan, ndeysaan.
Booy dama naa la booy gën a gisee trop, gën a gisee trop booy.
Naka tàngaay bi nag?
Tàng jër moom laa wax kii léegi nii moom la ñu waxtaan nii.
Moo tax nga def sa kilo nii yaa ngi lekk sa xaalis.
Waaw, lekk ma dara, maa ngi si ginnaaw laal sa été.
Dëggantaan, dëggantaan. Naka booy gëj a gisee?
Mais namu naa la.
Nice.
Mais kañ lañuy gisee?
Waaw, def yow est-ce que doo jaar gaale gain?
Waaw, ba ban jour nga fa ne?
Ma xool, maa ngi fa samedi incha Allah.
Samedi bi naa fa jaar.
Maa ngi fa samedi, defal loolu.
Dinaa fa ñëw yow sama
Defal loolu, ñu dañoo war a teg lu bëree bëree bëri.
Ci sama waa ji.
Julio.
Yow eh.
Sama waa ji foo koy dégg?
Kooku waa yow wax nga dëgg, ana Ouz?
Kon ba léegi nii.
Ba léegi yow gisoo ko?
Après nañ déggoo.
Waaw, mais am problème après yow naa la woo ah. Sama gain la.
Ah.
Yow foo nga ñëw gaale ñu teg gën a yaatal.
Moo fi yaa bi day dékkiwaat.
Jaajëf Julio.
Allez bis.
Jaajëf waay.
Jaajëf.
Merci.
Yow nga xam kii sama joo la. Non, yow tamit man da nga maa jaaxal quoi, yow moom yow ah. Te yow tamit geen boy.
Jarmay lenge njulo manjay. Jarmay lenge njulo manjay. Jarmay lenge.
Zo.
Naka wu?
Ci loo nekk?
Yaa ngi si jàmm.
Mais da ngaa def sax.
Waaw, mais gis nga.
Pour man doo ñëw.
Waaw, mais pourquoi pas? Xaw naa hésité nag ba may ñëw, xaw naa tiit même bi ma ñëw ci porte bi doon naa hésité, mais mënut a ñàkk.
Mais duggal, dara du leen fekk.
Ana paa bi, mi ngi ci biir?
Mu ngi ci biir, nañ ko affronter rek.
Waaw, tey moom damaa takk sama fit bëgg a ñëw waxtaan ak moom peut-être.
Lii moo gën ñu nekk ci mbedd yi, fu la ñu fay toogaat.
Voilà, vraiment tey moom looloo tax nag ma ne xaaral ma takk sama fit ñëw jàkkaarloog paa bi, jéem a waxaat sama fulla ba xam.
Waa, ñëwal.
Ana mi ngi ci biir?
Mu ngi ci biir, waaw.
Sañ nga de.
Yow laa jàppale ci couleur bi.
Alhamdulilah. Maaleykum salaam. Na nga def? Sant wa?
Guèye la, Guèye la.
Guèye, Guèye. Na ngeen def? Alhamdulilah. Yow la kan?
Man la Jo, Jo. Jo mi doon bëgganteeg sa doom bi Faa.
Eh, bul eggale. Kon yow yaa ngi bëgg ba léegi. Yow xanaa déggoo li ma la waxoon? Sama waxu démb mooy sama waxu tey. Eh, xam nga ne duma la may jabar. Te tànk bi bu mu fi tegooti. Wuy ma ci biti.
Papa, ki ngay dàq na Zo.
Eh, Faa. Eh, déglu ma. Kii jaam la, duma ko may jabar.
Waaw, waxi jaam mooy lan?
Eh, sama waxu keroog mooy sama waxu tey jii. Te nga jàll ci biir. Saa kaa gis. Ah, yëpp defal ndànk.
Jarmay lenge njulo manjay. Jarmay lenge njulo manjay. Jarmay lenge njulo manjay. Nawo naw na wuri ndomba.